Waxtaanu suba, waxtaanu suba, waxtaanu suba, waxtaanu suba.
لا إله إلا الله وحده لا شريك له.
Waxtaanu suba jataay la bu leen rajo Kepar FM di baaxee suba su ne, di ci dalal kenn ci boroom xam-xami lislaam yi, muy waxtaan ci tomb yu fasantikoo yoo xam ne dana jëriñ jaam bi ci bëccëgam bi yépp.
يا نفس توبي وارجعي.
Saa yoo yeewoo, war nga am lu lay gindi di la leeralal sa yoonu jëm ci borom bi subhaanahu wa ta'ala. Ànd leen ak rajo Kepar FM suba bu ne bu 7 heures jotee, maanaam 7 waxtu ci suba, ci jataay bi ñuy woowee waxtaanu suba.
وإلى الحساب.
Defal waxtaanu suba fii ci rajo Kepar FM muy sab yóbbal bis bu ne, bis bu ne.
وإلى الحساب فأهبي، الحشر حق فاخشعي. قبل الممات فإنه يوم الرجوع لترجعي. قبل الممات فإنه.
Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala rasulihi al amin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Yéen mbokk yi ñuy déglu ci waxtaanu suba ci rajo Kepar FM 99.7, seen mbokk Ibrahima Khalil Lo mu ndaw moo leen di nuyu, di leen ñaanal Yàlla suba ak jàmm, di ñaan Yàlla, Yàlla def jàmm ci réew mi, def fi naataange ak i xéewal. Mbokk yi, bi mooy bindub 35 ci bind yi nga xam ne moom lañ jagleel ndaka la jaam bi def ba doon xaritu borom bi tabaraka wa taala. Yàlla nañu Yàlla boole ñun ñëpp ci ay xaritam. Ñi ngi woon ci sàkku xam-xam, di leeral xadis yi ci root ak nim gaawee ci teg nit ki ci yoonu mbëggeelu borom bi tabaraka wa taala, àggale ko it ci mu doon xaritu borom bi tabaraka wa taala. Ki nga xam ne dafa sàkku xam-xam ba Yàlla xamal ko ca dara, mooy jàng na wala boog dégg na xam-xam, rawatina ci jamono jii nga xam ne xam-xam mënees na ko jël te fekk ci ay kaset la nekk wala ci ay téere. Léegi nag nit ki bi mu ko sàkkoo ba xam ko, mu daal di koy jàllale, keneen daat cay jariñu. Kooka nag ma ngay nekk ci liggéey ba gën a rëy. Liggéey booba nag mooy bi nga xam ne moom ku ci Yàlla tawfiqalal na la dëgg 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 nag, mooy tas xam-xam. Tas xam-xam ndey mën naa nekk ci ay anam yu bari. La ci ëpp solo rek daal mooy na xam-xam tas ba ñeneen jot ci man caa jariñu. Benn nit ki jàng ba njàngam xóot bam àgg ci mën a toog di leeral xam-xam. Loola nag moom laajul njàngum forantu, dafa laaj njàngu dëgg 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 moo xam ne nit ki di ciy def temps bu xaw a bari ba am loo xam ne mën naa dem toog di ko leeralaat nit ñi di ci jariñu. Lu tax ñu ne laajul njàngum forantu moo di ne xam-xam nag dafay laaj boo ciy wax, day laaj ay domaines yu bari yoo xam ne fekk jàng nga ko ba xam ko, atte Yàlla yi, xadiis yi ak yeneen yu baree bari. Dafay laaj ay domaines yu bari yoo war a xam door caa man di wax, ndax boo ko xamul dana jafe. Kon bala ngaa toog nag ne da ngay jàngale, na fekk nag préparé nga sa bopp ci jàngale mooma ba yayoo place booba, nga door a tëb ne da ngay tase xam-xam ci loola. Foofa nag tey ñu baree baree bari loola Danañ ci loru te duñ ko yëg. La leen di lor mooy lan? Dañuy tëb rek daal di jàng xadis yi ñuy bëgg a jàng ci kanam ne moo nekk ci kuy tas xam-xam, ñu daal di dem forontu fee, forontu forontu tuuti rek daal di tëb ne dañuy jàngale. Loolaay waral nag ñuy dem bay wax yu ñu xamul, di dugal seen bopp ci guta. Ndax diine ji nag bis boo ci tasee loo xam ne ak réeral nit ñi la, kooko yow yaay doon ka nga xam ne yow lañ koy topp. Boo ci tasee bidaa, yow yaay kañ koy topp. Comme ni nga xam ne boo ci tasee lu baax, tas sunna, yow yaay doon ki nga xam ne dañ la ciy fay tuyaaba, ndiki noonu boo ci tasee safaan ba. Loolaay tax nag nit ki bala moo toog ne day jàngale xam-xam, day jàngale, na fekk moom jàng na ba yelloo jàngale. Atte yi, pour nga xam atte yenn yi, dafay laaj ay xam-xam yu bari yooy jàng. Masalan, nekkul ne da ngay dem rek jàng ab téere nii rek daal di mën a génnee atte, ñu lay laaj ngay tonti at. Daa fekk ay xam-xam yu bari yoo xam ne da nga ko war a jàng. Xam-xam yooyu ngay jàng dañuy jàppalante. Bii mooy tax nga mën a xam lii, bii lee, bii lee. Bu yooyu paree ba yépp pare nag, ci ngay door a mën a indi atte bi, te fekk mu doon liy jub. Xam-xamu diine dafa xaw a nuroog xam-xam yi nga xam ne tey boo ci juumee rek da ngay indi musiba mu rëy rëy rëy. Masalan, ma joxe ci misaal mbirum dawal avion. Xam ngeen ne tey jii ku tëb rek daal di dem daal di jël ab avion ne da nga ko dawal, moom maar di taal, da nga rey sa bopp waaye da nga rey nit ñi. Niki noonu xam-xamu diine noonu la mel. Daanaka mook dawal avion ñoo yem. Njuumte loo ci def rek, boo muytul avion bi dana daanu, te da nga te yow mi ci dugg, yow mi koy dawal da nga faatu. Ñi nekk sa ñi nga xam ne ñoom nga sëfit, boo muytul danañ faatu. Fa avion bi dal it, kum fa fekk dana faatu. Kër gum dal sa kaw it dana yàqu. Jëmmi avion bi ci boppam it dana lakk. Kon foofu xam nga ne li nga yàq bari na. Te booba fekk yépp li ko waral mooy nit ki tëb ne da koy dawal te fekk préparé wuñ ko ba mate ko. Daa fekk rek benn cours la ci jël, ñaari cours rek, ni nii la ñuy départ avion bi, nii lañ koy kii rek, mu da tëb dugg, te fekk fa mu war a jaar yépp jaaru fa. Loolaa tax mu def njombe lu rëy loola. Beneen misaal it, xam-xamu médecine. Tey xam nga ne ku jékki-jékki rek daal di dégg ne daal maanaam garab gi dana faj bopp buy metti, garab gi dana faj biir rek, nga daal tëb ne léegi yow médecin nga, daal di tàmbali di faj nit ñi, di leen joxi garab. Ku ñëw nga ne ko feebar sàngama la daal, daal di koy joxi garab, léegi nga rey nit. Mbaa opéré, nga tëb rek di opéré nit ñi te fekk jàngoo xam-xam boobu. Soobee Yàlla moom koo opéré du jugaat. Xam-xam yooyu dafa nuru lu simple ci ku koy gis. Xam nga ne docteur bi ngay wax rek mu toog di la xool, nga pare mu bindu garab jox la, loolu daa mel ne dafa simple trop. Wala kii opéré nga xam ne daa mel ne jël ab ciseau rek dagg la, daal di dagg ci biir ay mbir wala dara am yum jokkale, daal di ñëwaat dem. Waaye ak a jafe, ak a jafe moo tax ña koy jàng temps bu yàgg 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 lañ ciy def ngir door koo man, ba buñ ko defee du am benn problème. Ndax lu tax li ngay def dafa war a ànd ak xam-xam bu sew, xam toujours li ngay def lan la, ak boo ci juumoon lan la lay indil, ak boo demoon ba nangam kale la nooy def, ak yeneen ak yeneen. Te boo ci juumee lum tuuti tuuti mën nga cee yàq ak dund, maanaam ak ki ngay faj moom de mën na cee faatoo. Looloo tax nit ñi léegi gis nga kenn du tëb rek ne da ngay dem ci hôpital bay faj te amoo ay diplôme yoo xam ne dañ koy nangu ba jox la autorisation nga door a dem faj, ndax gravité bi mu am. Noonu nag la xam-xamu diine mel. Xam-xamu diine nag moo gën a garaaw yooyu yépp, misaal yooyu ma tudd yépp. Ndax lu tax moom ku jóg rek nekk ci di ko jàngale te fekk jàngoo ko wala maîtriser woo ko, li nga yóbbe nit ñi mooy ñuy faatu di dugg sawara. Yàlla nañu Yàlla musal. Parce que da nga leen woo ci bidaa, da nga leen woo ci mbir yoo xam ne buñ ca nekkee rek mara détail mën nañ cee dugg sawara, te dañuy daal di tàbbi waat ci merum borom bi tabaraka wa taala. Te bàkkaar booba Yépp ki koy boole mooy kii jóg ne day woote te fekk jàngul. Kon loolu ma ne musiba la ci xeet, mooy nit jóg ne day jàngale te jàngul, kooku musiba la. Te tey nag buñ dee xool nag suñu réew mi dañ fee bari lool, ku jóg rek léegi daal ñu ne la yaa ustaas, yaa ustaas, nga tàmbalee di jàngale, te fekk nag wax dëgg Yàlla fa nga war a jaar awoo fa. Kon nit ki bu dee ne dafa bëgg a wute xam, dafa bëgg a tas xam-xam te bëgg koo jaare ci jàngale, na nangoo jël temps, nangoo dem ci ay boroomi xam-xam ñu jàngal ko, jàngal ko, awale ko fi ñu ko war a awale, ba xëy wóolu ko ci ne ko yow de war ngaa mën a jàngale, wala boog moom ci boppam mu xam ci boppam xamin gu wër ni nag léegi fi mu ne nii wax dëgg Yàlla war naa mën a jàngale, mu door a toog jóg nag di jàngale. Kon jàngale moom, toog di jàngale moom du pour ñëpp. Lu nit bëgg-bëgg ay tuyaaba it, bu fekkee ne matewu ko, na ko bàyyi, ndax loolu moo gën ci moom. Xanaa nag lenn mooy dégg nga ñu jàngal la benn masala bam leer la naññi, wala ñu jottali la ab xadis bam leer la naññi, wala yu mel noonu, nga daal dem jël xadis booba ak wala masala booba dem jottali ko, nga xam ne yow ubbi woo sa bopp pour jàngale, waaye lii moom da nga koo dégg daal koy jottali te yam ca. Loola moom ñëpp a ko man. Maanaam li nga dégg tey mu leer la naññi, moo xam ab xadis la wala aaya la wala masala la wala lu man di doon, nga dégg ko ñu jàngale ko mu leer la naññi nañ ko waxe, nga daal dem jël ko jottali ko keneen, waxaat ko ko mu xam ko te yam ca rek ca la nga dégg. Loola wax dëgg Yàlla moom laa jul jàng mu xóot te ñëpp mën nañ ko, waaye kay def loola toujours day yam rek ci lim dégg. Waaye ki nga xam ne nag daa bëgg a samp boppam, nga xam ne ab jàngalekat lay doon, lu kooku moom daa laaj beneen niveau nag bu mu war a àgg. Ndekki noonu bokk na ci ni ñuy tase xam-xam, mooy di ko di fob xam-xam ba ñay jàngale jàngale te mu wér, nga jël ko nag di ko tas. Rawatina léegi ci jamono yi nga xam ne WhatsApp yeeg Facebook yeeg internet bi daal mënees na ci tas xam-xam bu baax a baax. Ndiki noonu rajo yii mënees na ci tas xam-xam bu baax. Ndiki noonu télé yi ak fépp foo xam ne boo ko fa tasee dana àgg ci nit ñi. Kon ki nga xam ne mooy jàngale ak ki nga xam ne day jël la ñuy jàngale di ko tas, ñaar ñooñu ñoo bokk àtte, ñoo bokk àtte. Donte mën na am nag kay jàngale mooy ëpp tuyaaba, ndax moom la ñuy jël li muy jàngale di ko tas, waaye yow miy jël di tasit, képp ku ca jariñoo ca la nga tas, Yàlla da lay bindal lu toll ne tuyaabaam. Kon xam-xam bu fekkee ne danga koo jàngale wala nga tas la ñu jàngale, fexe nga daal ba xam ba xam-xam tas la ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax mooy man dalla ala xayrin falahu mislu ajri failihi. Nee na képp koo xam ne dafa tegtale aw yiw, mooy mu jàngale ko, moo xam nag yaa ko jàngale directement wala da nga jël lañ jàngale tas ko, nee na da ngay am lu toll ne payu ka ko jëfe. Mbokk yi, loolu nag day lu rëy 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 rëy. Nit ki li nga jàngale, nit dem jëfe ko, lum ca am ci tuyaaba, yow mi ko jàngal da ngay am lu ni toll. Ñu joxe ci misaal, jàng na kenn nit jàng na subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar, boo ko waxee li ngay am. Xam nga ne bokk na ci xadis yi ñu ci waxoon mooy boo ko waxee 100 yoon am nga, mel na ne goreel nga 100 jaam, mel na ne sarxe nga 100 fas yoo xam ne dañ leen a sëf, dañ leen a laab ak yépp pour ñu dem xeexi ci yoonu Yàlla. Mel na ne it sarxe nga 100 gëléem ñu sarxe leen ca Kaaba ga, am nga it lu fees asamaan ak suuf. Nit daal di koy dégg ci yow, daal di dem jëfe ko. Bu ko jëfee xam nga am na tuyaaba jooju. Yow mi ko jàngal wala yow mi fexe ba wax jooju agsi ci moom ba mu dégg ko, yow it da ngay am lim am lépp. Kooka yi daal di koy jël jox keneen, ñoo moom mi jëfe ak kam jox yépp, yow mi nga xam ne yaa doonoon sabab ba, da ngay am lam am lépp, lañ am lépp. Kooka jël jox keneen ba mu mat 100 nit wala 200 wala 1000 nit, lañ am lépp, Yàlla da la koy bindal yow it, day mel ne sa jëf la. Kon nag foofu ku bëgg am xaritoog borom bi, ku bëgg am garaat yu mag yi, na nga xam ne buntu tas xam-xam moom mi ngi fi. Te tey buntu boobu ubbeeku na pour ñëpp. Li ma doon wax léegi, buntu jàngale moom ña ko Yàlla jagleel mooy ña jàng ba am niveau ci xam-xam, waaye buntu tas gi kooku moom tey ku ne rek yaay xool ndax bëgg nga cee bokk ak bëggoo cee bokk, waaye ku ne la ko Yàlla ubbil.
Ndax masalan yaa ngi déglu ab audio ci WhatsApp bi, boo paree nga daal di koy jël jox keneen. Yaa ngi déglu rajo bi mu am solo lool, nga daal di dem wax keneen ne ko ah, rajo bi day dee ko déglu, ndax day moom wax dëgg Yàlla xam-xam a ngi cay jàll, mu daal di koy tàmbalee déglu. Heure bu dégloo rek am nga sa tuyaaba. Mbaa nga dem fexe ba keneen am ab rajo di ko déglu. Noo mën a def kon ba xam-xam bi jàll rek, képp ku ca jariñu rek yow da ngay am tuyaabaam. Mbokk yi, foofu nañ ci bàyyi xel. Ñu bari ci ñun danañ bëgg xam-xam, danañ jariñu, danañ déglu waxtaan, buñ paree daal di jóg jëfe, waaye day mel ne daal ci seen bopp rek lañ yam. Kooku mi ngi mel ne nit ki nga xam ne dafa am alalam ju bari, waaye du ci financé, du ci jox kenn. Moom daal lu mu am rek def ci poosam, la des mu denc ca banque ba toog di xoole. Mooy daal moom naa tabax sama àjjana, àjjana yi nit ñi nag sama yoon nekku ci. Déedéet mbokk yi, nit ku ne dafa war a xir ci nit ñi, xir gu ëpp gi muy xir sax ci boppam, bëgg a dugal nit ñi àjjana. Loola nag na nga ci gën a xiir, tàmbalee ko ci say waajur ak say mbokk, say doom, say soxna, say maam, say nijaay, say baay tax, say ñépp rek, say tànt. Fexeel ba ñoom ñépp di jot ci xam-xam. Sa mbokk waa réew, waaye sax boo ko mënee ba ci mbokk àdduna bi yépp, képp kuy ak nit, ba ci sax yéefar yi, fexeel ba xam-xam di àgg ci ñoom, ndax Yàlla nga mën caa sowe ay nit, ndax Yàlla ñenn ca ñoom mën caa dugg ca lislaam. Kon yow mi nga xam ne suñ boroom baaxe na la ba nga déglu xam-xam, xamal ne ñeneeni nit a ngi yoo xam ne buñ ko déglu woon mën naa am ñu jëfe ko, mën naa am mu doon seen sababu yërmande, mën naa am mu doon seen sababu dugg àjjana, mën naa doon sababu ñu nekk ñu dëkk ca àjjana ya gën a kawe, ndax lii ñuy dégg dem jëfe ko. Te kat bis boo fexee bañ dégg ko, lépp luñ ca jële, lépp luñ ca jële ci tuyaaba, luñ ca amee, yow danga koy am. Kon rik bul xañ sa bopp jooju tuyaaba, waaye bu leen xañ ji yërmande. Kon del fexe ba xam-xam di àgg ci ku mën a àgg. Lépp looy déglu rek ba mu am njariñ rek, del fexe ba keneen di ko déglu. Rawatina nag ci jamono ji nga xam ne WhatsApp yi moom dafa tas, bul déglu dara rek bàyyi noonu. Fexeel ba say mbokk ñépp nga def leen ci liste boo xam ne lépp lu am solo rek nga daal di koy jël yónnee leen ko, mu dem ci ñoom ñépp, ku ci ne sa privé mu déglu ko. Wala boog nga fexe ba former ay groupe ci WhatsApp yeeg yu mel noonu, yoo xam ne lépp loo déglu ci xam-xam bu am njariñ rek nga sànni ko fa, ñoom ñëpp ñu déglu ko, ñoom ñëpp it ñooy defaat noona. Bu ko defee xam-xam di tas, rajo yeeg yépp it ngay fexe ba xam-xam boo fay dégg bu am njariñ nga fexe ba muy jot, ba ñeneen di ci jot. Waaye nag bokk na ci li nit mën a jàppale nit ñi ba ñuy jot xam-xam mooy di financer ci lépp loo xam ne dafay joxe xam-xam, comme yu mel ne rajo yi taxawal xam-xam, nga dem def ca sa alal, kooka lépp luñ fay wax ci xam-xam yow da ngay am tuyaaba ja. Subhanaka allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.